Gouye Gui. Mais te boo xoolee Gouye Gui, Ada Fass ñoo war a bëri combat bu neex. Mais duñu ñoom laa ñu war a bëri. Am na Ama Baldé Gris Bordeaux, am na Liss Ndiago Zos, am na ki nga xamante ne mooy Madji Madji ak mooy Tafa Gueye 2. Mais tey jii, avant tout, dama lay baal wax, di la baal wax, di wax ni macha Allah, gis nañu keroog tudd nga sa doom, di wax ni macha Allah, Yàlla def na si tawféex. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, màgg te barkeel. Mais tey bu ñu waxee ci bis bi tey, la nga siy wax, Madou Anta?
Waaw, maa lay fay bu baax a baax, yaat ma. Di la jox sa wàccuwaay, di la baal àq, di la baal àq. Di jaajëfalaat waa Albourakh Events, di leen siyaare bu wér, parce que wax dëgg Yàlla moom, depuis ñu def retour ci làmb, comme ni ma koy waxee rek, ñu ngi satisfaire amateurs yi quoi. Parce que tamit bis bi mën naa ne presque huit grands combats la. Ku la andil Papa Bari Bari bu Siteu, Tafa Gueye Tarabaxa ak Madji Madji numéro 2, andil leen Gàkku 2 ak Bul Laal, andi Ndigal ak Armée, Liis ak Zos, Ada Fass Guy gi, Ama Baldé Gris. Nga def ko billet couverte 6000, découverte 15 000, annexe loge 30 000, loge officielle 60 000. Diaspora bi fii 5000 francs la. Yaakaar naa ne diaspora bi 14 euros 99, Sénégal fii 5000 francs. Wax dëgg Yàlla, billet yi man pour man abordable. Le reste nag mooy làmb ja. Xam naa ne moom bis bi moom, incha Allah. Non, stade bi dina fees de, na gaa yi teel a ñëw rek.
Lépp ay grand combat.
Na gaa yi teel a ñëw de. Li may bañ mooy jënd billet ba pare naan non bàyyi, maa ngi ni jënd naa billet, mënumaa dugg.
Dëgg la.
Loolu laa ciy bañ.
Dëgg la. Mais tey ba ñu ñaar ñëw si ñaari mbëri, muy Ada Fass ak Gouye Gui.
Waaw.
Tey point de presse Ada Gouye Gui moo ñu woo.
Waaw.
Mais ñoom ñaar ñëpp lañuy boole waxtaan bi. Tey boo ñëwee si Ada Fass, ñëw si Gouye Gui, tey waxtaan bi lan lay doon?
Waaw, waxtaan bi li muy doon de, combat la boo xam ne wure bi dina ci bëri, parce que duñ ay xeexkat ñoom ñaar. Boo dee xool Guy gi, benn kaw la ma am bu ma juumul, muy moom ak Zos. Ci li ma seetaan quoi. Ma fàtteet mën naa ne Ada Fass bëre la ëpp lu muy wone. Moo tax ma ne la combat bi, Guy gi warul mën a may Ada Fass mu ànd ak conscience tranquille di bëre, parce que boobu danger lay doon. Parce que benn Guy gi aay na ci mbër buy bëre si kawam. Da ngay bëre ba sonn, parce que Guy gi bëre naa ak Siteu 29 avril 2018. Siteu dafa bëre ba sonn, Guy gi mbot ko. Bëre naa ak Ama Baldé 27 mai 2012, Ama dafa bëre ba sonn, Guy gi daan ko. Guy googu nag, bu dee moo fi nekk ba tey, mu summeeku, nga gis abdominaux yi, gis tànk yi fee, mu contact ñuul kukk, bu boobaa Ada mën naa am sérieux problème. Mais Ada Fass mii ma gis tamit yokku na, entraîné na, te xale la, bëgg na làmb. Parce que chaque jour li ma leen di wax, Ada Fass dafa mën a bëre, dafa mën a bëre, daa am weccetu bëre. Léegi nag daa am dafa bàyyi ko defaree ci moom muy xeex ak garde, parce que kuy dajeeg Ada Fass doo xalaat mu duma la duma yu métti. Bu dajeeg moom, bëre bi ngay xalaat. Bu ko si nag defaree xeex bi, defar garde, bu boobaa Ada mën naa complet. Mais combat bi daal, bu ñu weccoo ci bëre, dina neex trop. Macha Allah, kontaan naa ci yow tamit, yaat ma di la jaajëfal baax, di la jox sa wàccuwaay.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Jërëjëf Mounanta. Waaw, mi ngi noonu. Mbaye, jëlal fii, jëlal foofu, ñu waxtaan tuuti balaa may quitté. Waaw Mbaye, tey dañu ñëw si bis bu mag diggante ki nga xamante ne mooy Gouye Gui ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Waaye du combat boobu kese mooy wax chaque jour, am na Gris Bordeaux, am na Liss Ndiago, ki nga xamante ne mooy Zos, ki nga xamante ne moom mooy Madji Madji ak Tarabaxa. Combat yu neex a neex. Mais tey jii bis bi tey bu ñu ko tëggee muy ay grand combat kese. Tey yow bu ñuy wax tey ci waxtaan tey, loo may indil ak looy wax mbokk yi xam ne ñu ngi topp si internet bi boobu ba léegi duñu saan en direct?
Jërëjëf Yatma, maa ngi lay nuyu, di am mbégte bu baax a baax, di rafetlu sa liggéey fële ci Sene News. Gis nañu liggéey ba nga fay def, macha Allah. Bi nga ñëwee da ngaa yokk waaye wàññiwoo. Ñu ngi baalu àq nag ñëpp ci julli gi ñu jógee, di leen baal, di ñaan Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Yàlla nañu ko tabaski ay tabaski ci barke Seexul Xaddim. Képp ku ñu ci def lu la naqari rek, ñu ngi lay baalu àq, ñun baal nañu ñëpp. Di jaajëfal waa Albourakh Events, ndax journée bii ngay wax, ñoom ñoo ñu ko indil. Nee naa combat yi ñu ci tëgg yëpp, benn bu nekk mat na grand combat.
Dëgg la.
Combat yi am ci journée bi yëpp.
Dëgg la.
Ñu jël ko def ko yëpp mu nekk ci benn journée. Kon ñoom bëgg nañu bëggal amateurs yi, bëgg nañu bëggal supporters yi. Albourakh, loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal. Diggante nag ki nga xam ne mooy Kooma laaj Ada Fass Guy Ada Fass Guy gi, yaat ma, combat bu doy waar.
Ada Fass Gouye Gui. Bu neex.
Waaw, xam nga li tax combat bu doy waar la mooy Ada Fass xale la. Fass a ngi ci ginnaawam léegi sax, nekkatul Ada Fass, Ada Ndakaaru la.
Ndakaaru la.
Jal Joob a ngi ci ginnaawam, Sango Maar a ngi ci ginnaawam.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi ci ginnaawam. Mais te mu nekk xale bu am fit, Xale bu mën a bëre fii mu egg si fitam ak jomam ak njàmbaaram moo ko fi indi. Loolu kenn nattableetu ko. Mais day bëre koo xam ne su ma ko sañee wax mu baal ma, day taskatu yaakaar, guy gi.
Dëgg la de.
Waaw.
Ñu bëre moo leen freiné.
Waaw, combat yu mel nii. Waaw, guy gi daf koo man. Combat yoo xam ne surtout jox ñu ko favori. Combat yoo xam ne dañu jël nit jox ko favori ci kawam. Gis nga bi ñu ko defee diggam ak Ama Baldé. Mais Ama ko dàq bëri, moo ko féete xale, Ama ko ëpp bëri, Ama ko ëpp doole.
Tas yaakaar.
Lu nekk wax nañ ko fi. Mais waxuma sax tas yaakaaram, mais li gën a garaaw mooy da koo bëriloo ba mu xoox.
Mu xoox, mu soog ko daan.
Mu door koo daan.
Wane ay faiblesse.
Waaw, wan nit ñi ne man kon li ngeen doon wax ne damaa tëlee bëri, bëri naa ak Ama Baldé minute ya ñu bëree, lu Ama lal mu lalli ko ba Ama sonn mu daan.
Dëgg la.
Bi mu dikkee diggam ak bari na ñu mu fi jaaral noonu la def. Kon bu ñu ñëwee ci Ada Fass, xam nga guy gi keroog jooy na. Li ko naqari mooy fi mu jaar, champion yi mu bëreel, li mu def ci làmb. Bu demee tey ba muy bëree ak Ada Fass, ñu jël favori jox Ada Fass, kon loolu day metti ci moom. Ba léegi dafa bëgg a rester ci làmb ji, te pour mu rester ci làmb ji foog mu daan Ada Fass. Kon Ada, bu public bi ñëwee, mbooloo mi topp ko, Ndakaaru ñëw, ñëpp ñëw, bu mu tee na jox cër guy gi bu ko bëggee daal.
Waaw Mbaye, du ma la bàyyeegu, xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que moment bi ñu toll nii, lamb ji gis nañ ci signature bi aussi muy Ada Fass di Liss Ndiago. Loolu du seen cër.
Non, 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 non.
Te cër bi supporter nañ wax supporter yi.
Waaw.
Mbër yi nañ wax seen supporter yi.
Waaw, waaw.
Te mbër bu am xaalis këram lay yóbbu. Mbër bu am tabax këram. Mbër bu am dimbale yaayam yóbbu Màkka. Li supporter bi da nga war def ni moom. Mais xeex ñu lay utiliser. Du ko ma wax utiliser sax, mais bul xeex ngir mbër mi. Mais supporter ko ngir mu am ndam. Supporter ko ngir jàppale ko. Mais pas xeex, pas saaga, pas génn ay paak, parce que loolu dañ koy teel si mim réew. Te gars yi nañ bàyyi xel ni mbër yi ku nekk war nga jël woote joxe leçon de morale.
Bien sûr.
Supporter.
Bien sûr.
Mais loolu loo si mën a wax en tant que message bi nga xamante ni moo Sénégal yëpp di bëgg? Parce que boo xoolee message yi, xool commentaire yi, saa Sénégal yi kontaan nañu si loolu. Te loolu day yàqal làmb, defar làmb.
D'abord di ko ñaawlu. Du lu ñu rafetlu. C'est parce que bi muy am fa la ñu fekk ñun.
C'est ça, tu vois.
Bi ñuy sànni xeer yi di xeex. Man ak Medoune Diouf mais fa la ñu fekk.
Tu vois.
Li ci gën a doy waar mooy amul benn force de l'ordre de sécurité bu nekkoon foofu. Trois personnes ou quatre ñoo nekkoon buntu 2STV te génnuñu, dañu resté ci buntu bi. Booy jaar nii ci tali bi ñu jàkkaarloog ñoom di leen xool. Leneen liñ ciy njëkk a ñaaw la, mbooleem ku gaare woon foofu koroog sa moto ba ci suñu ay confrères, booy yi këdd nañ moto yi yóbbu. Yóbbu. On est là, ñi ngi taxaw, ñu ngi ñuy li ñuy wax ñun fa la ñu fekk, ñi ngi jël moto yooyu yëpp raxas yóbbu. Loolu dañ koy ci ñaar ñoo xam ne bëriwuñu yaat ma bu doon sax dañuy bëri, mais Ada Fass ak Liss Ndiago bëriwuñu.
Bëriwuñu. Ah.
Loolu du seen làmb. Ñoom ñaar signature la ñu am pour ñëw, kenn ku ne sa adversaire nga sañ a waxanteel moom, nga sañ a defanteel, mais pas ñoom ñaar. Donte bëgg nañoo yokk coow làmb, bëgg nañoo bëre, bëgg nañ seen combat taxaw, ndax mbër yàgg na ci loolu, bu bëggee dëkk mbër du ko may jàmm. Mais nag ñu def ko ci fair play, def ko ci respect, def ko ci loo xam ne discipline lay doon. Kenn ku ne kañ sa mbër, tagg ko, ànd ak moom, mais pas nee ñu def keroog buntu 2STV sànni xeer yi, toj oto jàmbur yi. Médoune mais otoom sànni nañ ci ay xeer fi ñu gaare woon. Lamine Golo dañoo toj otoom. Am na suñu benn confrère boo xam ne Modou Anta mii këdd nañ motoom ba ko yóbbu mu daw ñëw te mi ngi ne. Kon loolu ba pare signature bu ñu gis ñu yor ay 37, ay jaasi, ay